Illallah. Jug leen taxaw ci kaw ñu màggal Maam Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tala Cheikh Bamba duggee géej, la ilaha illallah. Tala Cheikh Bamba génnee géej, la ilaha illallah. Def leen nii nu màggal Maam Cheikh Ndaw. La ilaha.
Kata sànni jamra fondoj ba dellu Arafa dellu umra dem na Safa dem na Makka Musdalifa taxaw ma xaama dem ni la langale fa Seex Fallu, Seex Fallu julli jumaa ja naan ca biir Sam-Sam siyaare waa Makkata yaa bari ndam yaa am jaloore ak i ndam ak tiitar ma ne fulaa ŋañati yaa di suukar ma bu soobali jël na ndam la Bamba ne Fallu laayi Fallu Yàlla Alaaji Seex Mbàkke bu soy ni jaayam Bamba di baayam Faliloo di yaaram moo jara way moo jara joxi daaya yaa jara jeemu yaay borom wilaaya. Kon bismillaahi te maa jóg mooy fi nga ñi liñ si nga wey njuuma jomalul boppam Soxna Jaara, Soxna Jaara, Soxna Jaara moo dib dey ba muy desi di feeñaat teram wa de foofu ndaw Soxna Jaara bu geeyoon kon mi defi tey duñu bew waaye yiw nga te way nga te faro nga te foo nga del noppi di sellal yow la Yàlla jox barke Soxna Jaara, Soxna Jaara ba demoon saxu cuune doon woon ki nu wóolu ba dara xajul ci nen Soxna Jaara lan woolu nu ji ay dëkkandoom nu ji njëkki jigéenam Soxna Anta Njaay mbokkam taalanta maaram looloo waral borom Gaawaan, borom Gaawaan di rakki Bambay jaamam jaam ci saayir ak baatin moo waral mu réew xaadim tëggu neegu la jébbal taalanta de rootal dongay xiiw toolam Soxna Jaara moo sellal Soxna Jaara ab liggéey may Mamor Jaara yéene jaayi Bamba yéene moo fokk koy jëf moo waral mu am Bamba Soxna Jaara, Soxna Jaara moo tax jullit war nay jëf te boole ko yéene loolu mooy ngir ma Maam Jaara jëf te boole ko yéene Soxna Jaara war na tax ku jigéen nangul sëriñam moom mi nangu wan xaadam tey sigil na kër maaram Soxna Jaara war naa tax kuy jigéen nangul sëriñam rek say takkaay di ko jox bu juree mu di yaaram Soxna Jaara war naa tax kuy jigéen nangul sëriñam boole cam dukkat ak xel bu juree mu di yaaram Soxna Jaara yaa bënn géej mbaa mu laan mu naan wal wal déggatoo fi kenn ku mar mbaa ku gàntu nday bañ a wal ku yabu tex ku yabu bañ baax baa ngi kenn terewul ñun ñi gam dañuy texe ndax nga ñi jéeba faaw mu wal Soxna Jaara. Maa ko leebu ñaaji Makka di dem ca naar ya di ñëw suux ci dex tuwee ak mar foo mën a jëm kenn du la naw ngën gi mi def tere yi ndam noon dafay wane lu ci nun kon nga xam ne noo aya tey ci ñeneen di sokkati nun feeñ na Makka tey ca tànnam ga dem na bàyyi kuréel dellu del sey ci tànnam gi dem na bàyyi kuréel Soxna Jaara, Soxna Jaara wal ga mu daan wal moo tax daara yëpp naan kunkan boole kunkan ak kandang bu njëlee ñu naan bing bang wal ga moo waral mboolem daara yi rajax rajaxi Soxna Jaara moo ama xew ñëpp a ngay rox roxi Soxna Jaara sa gone yaa ngay moo ji na ñax na ñaxi bu sabaani mooy tey ñëpp a ngay jamax jamaxi Soxna Jaara, Soxna Jaara, Soxna Jaara, Soxna Jaara mi jar naa so biw gewel di ko way maa di sab gewel di la way ak ku nangu saa neeg ndey maay way te maay tari maay jàng di jàngalu gaay sañ naa ne la ci gaalo Bamba waaw walaay Njaay Soxna Jaara.
Bu soobee Yàlla maa were kaanam, ab tubaab bu soxlaa jóg saña war ci bekkaanam. Soxna Jaara jar naa sol dal men di xeeñ booram, di fanaan ak ay yendal ba ñu walla makaanam. Soxna Jaara mi jar naa, Soxna Jaara jar naa soppi kuy gewel ni ko way, maa di sab gewel di la way ak nangu saaneng ndey. Soxna Jaara sa doom ji jar na soppi kuy maabo ndi xalam ak riiti ba ñu wan la makaanam. Soxna Jaara, Soxna Jaara sa doom ji jar na soppi kuy maabo ndi xalam ak riiti, jar na fecc may yaabo ba ci njaay tëgg si na jolooli gën leen paasi waaju bëgg a dem gaal gaangi na teg file baasam. Soxna Jaara, Soxna Jaara, Soxna Jaara. Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah Fall, Fall njaga yaram. La ilaha illallah. Ay bu doon Badar Fall, Fall dañuy jeexoo Fall ba benn baay Fall du ñu beew. La ilaha illallah, illallah Fall, Fall njaga yaram. La ilaha illallah. Ay mu njëgeen Fall njëkk si waaw Bamba Maam Jaara Buso. La ilaha illallah, illallah Fall, Fall njaga yaram. La ilaha illallah. Ay Bamba ji Fall ba mi dooro anoon ya dañ ne woon li du soreew. La ilaha illallah Fall njaga yaram. La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah Fall, Fall njaga yaram. La ilaha illallah. Ay sërifo Fall ay dara naar bi yaa moom kawsara. Ay sërifo Fall ay dara naar bi yaa moom kawsara. La ilaha illallah, illallah Fall, Fall njaga yaram. La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah Fall njaga yaram. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, Fall la ilaha illallah, Fall la ilaha illallah Fall, Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah Fall, Fall njaga yaram. Fall la ilaha illallah. Jarama Seex Ibra Faal, lamp bi Seexi Bamba taal, leerale réew mi yaa kamaal, yal na nga doole berexi. Jaaraama Seex Ibra Faal, Seexi Fadilu, yaay Mustafa, yaay Muntaxa, yaay Waliyu ngeen mi ndeef gi ay ki neex na Mbàkke Seex Fallu fam nga jumaa ji xalu yoon u Mbàkke sengul daagul dugal Seexu Laay Alaaji Fallu yaay Rasulillaay dem nga fa Makka.
Fam nga nee lillaahi Alaaji Fallu yaa jubóog lillaahi, am na nga nee li Yàlla hubbulaahi, am nga nee li Bamba amdullaahi sariatu aqiiqatul iman Alaaji Fallu yaay waram kéemaan. Sëriñ Moodu Busa Jeng, Sëriñ Moodu Busa Jeng, Sëriñ Moodu Busa Jeng baay baa def xalifa di Alaaji moom xarnu bee Tuuba tabax jumaa ji. Alaaji Fallu lay mooy xalifa moo bi yoonu Makka ak Madina ñëw fa, moo bi yoonu Makka ak Madina xarnu bi naat na ay million safeena moo bi yoonu Makka ak Madina Alaaji Bara Mbakke saana diina yaa siyaare Amadul Makiyu del siyaare Amadul Makiyu del siyaare waa Baqiya xarnu Tayba siyaare kër ñool Makka xarnu barba Seex Fallu añ na fa Makkata sànni jamra fon dañ wa del umra dem Arafa dem na Safa dem na Makka Musalifa taxaw maqaama dem dina langale fa Seex Fallu julli jumaaja naan ca biir Sam-Sam siyaare waa Makkata yaa bari ndam yaa mi jaloore ak ndam ak tiitar ma ne fu laa ŋañati yaa di suukar mama bu sa bali jang na ndam la ba ma ne Fallu laay fallum Yàlla Alaaji sa Mbàkke bu soy ni jaayam Bamba di baayam Fallu loo di jaaram moo jaroy yaa jara jox hidaaya yaa jara jaamu yaay borom mi laayo kon bismillaahi te maa jóg way fi nga ñi liñ si ñam wey ñuuma jamalul boppam Soxna Jaara, Soxna Jaara moo di dey. Ridan wa rahmatan wa barakatan min Allahi badi.
Safa am di faal yaa mat borom ku sopp maam Cheikh Ndaw jug leen taxaw ca kaw yëlëb seeni bàkkaar yàgga baax la ilaha illallah la ilaha faal illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Ku sopp baay am ni ndaw jug leen taxaw ca kaw nu màggal jooja waay Yàlla daal faal nga yëngu sunu baay am de baax man gi dootu dandoo sunu baay am de baax man gi dootu dandoo. Ku sopp Soxna Jaara Buso jug leen taxaw ca kaw nu màggal jooja waay yàgga baax la ilaha illallah la ilaha illallah faal. La ilaha illallah la ilaha illallah faal Mustafa la ilaha illallah la ilaha illallah faal Mustafa la ilaha illallah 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 la ilaha illallah. Maam Seex Ndaw yaa mat borom la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Maam Seex Ndaw yaa mat borom la ilaha illallah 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 Faal. La ilaha illallah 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 ya Rabbana la ilaha illallah Cheikh Ndaw jóg leen taxaw ca kaw nu màggal jooja waay. Jaaraama Cheikh Ibra Fall. Jaaraama Cheikh Ibra Fall. Jaaraama Cheikh Ibra Fall. Jaaraama Cheikh Ibra Fall. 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 Cheikh Ibra Fall amul morom. Sàkk na mbër yu roy ci moom. Moo leeral penkom, leeral soom, lu yàqu dootu ñox ñoxi. Cheikh Ibra Fall Ndar la ko doomi Jaara may. Ku sopp sëriñu maam Cheikh Ndaw, jug leen taxaw ca kaw nu màggal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ku sopp Cheikh Ibra Fall, jugal taxaw ca kaw nu màggal jooja waay. Ana ñi yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall, jug leen taxaw ca kaw nu màggal borom. Cheikh Ibra Fall jaraw lak. Sëriñu maam Cheikh Ndaw jaraw lak. Yow ku la bañ dana lakk. Cheikh Ibra yomal xiyaam kon fa lakk dala bañoon ci xarnu bi. Ku sopp daa bay maam Seynabu Njaay, def leen nii nu màggal maam Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar. Cheikh Ibra Fall, ëllëg la mbir mi leer. Cheikh Ibra Fall, ëllëg la mbir mi leer. Nu xam la waaju la weddi xam ne Yàlla buur la. Cheikh Ibra Fall, yaay ñag bi Cheikh Bamba ñag murid yi. Waaju la ñag yàqu bilay Fall yaa moom ruuy Cheikh Ibra Fall. Ku la gëmul ba faatu, yowmal xiyaam du tabbi aljannatu waay. Ku sopp maam Cheikh Amdi Khady Fall, def leen nii nu màggal jooja waay. La ilaaha illallaah Fall. Yàgga baax, la ilaaha illallaah. La ilaaha illallaah Fall. La ilaaha illallaah. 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 Illallah ya Rabbana. La ilaaha illallah. Sunu baay am nga baax. Yàlla daal Fall nga sore yàgg fee jiitu noo baay am di yaa mat borom. La ilaaha illallah. Illallah. La ilaha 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 illallah. Dem na jàkka, dem na Yusuf. La ilaha illallah. Def leen nii mu màggal maam Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah. Jug leen taxaw ci kaw mu màggal maam Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Te la Cheikh Bamba duggee géej. La ilaha illallah. Te la Cheikh Bamba génnee géej. La ilaha illallah. Def leen nii mu màggal maam Cheikh Ndaw. La ilaha illallah. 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 Fall. La Illallah jalla jalaaluhu, la ilaha illallah jalla jalaaluhu, la ilaha illallah jalla jalaaluhu, la ilaha illallah rabbul izzati wal jalal, la ilaha illallah ca la góor Yàlla yi rawe, la ilaha illallah. Ana ku sopp Maam Cheikh Ndaw? La ilaha illallah. Jug leen taxaw ca kaw ma màggal Maam Cheikh Ndaw, la ilaha illallah. Def leen nii mu màggal Baay Amdi Ndaw, la ilaha illallah. Jug leen taxaw ca kaw ma màggal Baay Amdi Ndaw, la ilaha illallah. Ana ku sopp borom bu ndaween? La ilaha illallah. Ana kuy màggal borom bu ndaween? La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Ca la Seex Bamba duggee géej, la ilaha illallah. Ca la Seex Bamba génnee géej, la ilaha illallah. Def leen nii nu màggal Seex borom ndigal Faal. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah jalla jalaaluhu, la ilaha illallah jalla samaahu, la ilaha illallah rabbul izzati wal jalal, la ilaha illallah Muhammadu ya Rasulullah. La ilaha illallah, Cheikh Ibra, la ilaha illallah. Fal Yàlla, la ilaha illallah, Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall Musa, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jey Yàlla, Yàlla yaay buur di borom. Bismillahi tey laay kañ Baay Amdi Ndaw ci kile tey kii moonu tee fa fay di mooy Baay Amdi kii xorom la tey ci Bamba ji. Ku sopp Baay Amdi Ndaw def leen nii nu màggal jooja waay man di dootul dandoo. Baay Amdi yaa nu tee di dox ci neen, Baay Amdi yaa nu tee di def leneen, Baay Amdi yaa nu tee di jóg di dem feneen. Ñun ñii di dongay Bamba ji, ku ko sopp jugal taxaw ca kaw màggal jooja waay. Ku ci yëngu Yàlla nga fekke déwén. Baay Amdi lii du neen, Yàlla laal fal mu la neen du sore ay Yàlla, la ilaha illallah Faal Yàlla. Alaaji Baara La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Buur Yàlla yaay buur di Boroom. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Serigne Saliou ñibbi na. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Serigne Saliou ñibbi na. La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Musa, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jay Yàlla, Yàlla yaay buur di Boroom Yàlla, la ilaha illallah. Jay Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah, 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 illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah, Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah, jalla jalaluhu, la ilaha illallah, jalla samaahu, la ilaha illallah, rabbul izzati wal jalal, la ilaha illallah, Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, Amdi Musa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Rabbana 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 la ilaha illallah, jalla jalaluhu, Rabbana la ilaha illallah, jalla jalaluhu, Rabbana la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah, Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Amdi Mustafa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Amdi Mustafa la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rabbana. Mustafa la ilaha illallah. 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 Yàlla yaay buur di borom. La ilaha illallah. Yàlla yaay buur di borom. La ilaha illallah. Fall. Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàgg baax la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Yàgg fee jiite noo baay am de yàgg fee. La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Barke Borom Tuuba. Ñoo ngi ñaan lu fekk tur Yàlla, Yàlla na ko sama borom Yàlla ful, def ko fan wu gudd, wér gi yaram, jébbal ko sunu waajur wi toog di bàyyi am di ndaw, sama borom Yàlla yokk fanam, yokk wéram ci barkeb laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Képp ku fi teew na nga wax sa làmmiñ, sunu bàyyi am di ndaw Yàlla na fi yàgg lool te wér, ak njabootu maam Cheikh Ndaw gépp ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ bi nag ñu ngi lay kalaame sa maam ju baax ja, maam Cheikh Ibrahima Fall, nga téel ñu sunu kàttan ak sunu doole ba foo nu soxlaa ci tur Yàlla wi rek ñu ñëw defe ko ni nga ko bëggee ci barkeb laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Gën nañ laa dénkaat sunu bopp bu baax a baax, di ko jaaree ci maam Lamp mi nga xam ne wax dëgg Yàlla ba bis bi teroo ba léegi moo maam Cheikh Ndaw chaque jour bis bu jot ñu ma koy fàttali, Te ku ne xam ne yëngu-yëngu yi bari na ci dëkk bi lool, waaye kër gi damay faral di wax ne xawma ku ko xamut de, waaye ñi ko xam war nañ fi ñëw bu baax a baax a baax a baax, ba buñ génnee wax ko ñi fa xamut ñu ñëw fi, ndax yërmandey kese la, dolli kuy kese la. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall daraam daraam du niil, war na maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi ñaan nag luñ fi sàkku rek mu néew mu bari, yàlla na dëppoo ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ci barke laa ilaha illallah Muhammadu rasul. Képp ku fi teew yàlla na say aajo faju zaahiran wa baatinan ci barke maam Cheikh Ibrahima.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi teew. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi ñaanal Serigne Cheikh Sidil Muxtaar ak Serigne Cheikh Jëmm, di ko tàmbalee ci suñuy kàddu, di ñaan Yàlla liñ naar ngir liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, Yàlla na sotti fi seen loxo teñ fekke ko te tal ko, teñ naal yeneen i naal ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi ziar bu baax ak a ñaan sunu kilifa gi toog, muy Cheikh Amdi Moustapha Ndaw mi nga xam ne moom la Yàlla jiital ci njabootu Baye Cheikh Ndaw, di ñaan mu yàgg fi lool te wér ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaar bu baax ak a ñaanal rakkam yi ki topp ci moom ba ci ka gën doon tut tànk, muy góor muy jigéen. Naa ngi ñaanal ñépp, di sàkku ci barke bis bii nga xam ne jëmmam jëmmi maam Cheikh Ndaw rek tax ñu def ko. Lépp lu fi rot ci xéewal, Yàlla nañ ko bokk te jëriñoo ko fii ak fañ jëm. Di ñaan Yàlla guddal sunu fan te wéral sunuy cër. Ñaan ci barkeb liñ fi jàng ci xasida, waxtaane ko ci mbaaxuk Serigne Touba Cheikh Ibra ak jëmmam ju baax jooju, tudd ko fi Yàlla, fanaanee xoole ba bët set ngir teewlu màgg suñu borom gi. Loola du hasard, Yàlla ñu ko suñu borom fulal mu doon lu ñuy jëriñoo tey ak ëllëg. Bis bi suñu borom boole ko ci bis ya ñuy teewe ëllëg ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi sant bu baax sëñ Maguette Diagne mi nga xam ne mën naa leen ne ca juróomi waxtu la jëloon ba tey muy doroot teg. Ñi ngi koy jéggalu coono yi itam, di wax ne kër gi moom kër mbooleem kuy tudd Yàlla la, ndax jëm ji nga xam ne mooy boroom kër gi moom ñépp la njaboote woon. Kon képp kuy tuddkatu Yàlla wala ngay jànkatu xasida wala ngay wax rek, am nga wàccuwaay ci kër gi. Ndax diiwaankat yi damay faral di wax ne, wala waxtaankat yi, su fekkoon ne fay nañ naar bi xorom si laay wax de, ndax fay naar bi xorom si sax munta ne, waaye yëg ne naar bi fi indi xorom si nag mën naa ne. Kon fii day fees del ku jël jox sa morom, ndax néewaa na kuy wax ci yoonu murit te du tuxale ci maam Cheikh Ndaw, ndax dafa laabiroon ci xam-xamam tey feesoon dell di géej ba pare laabir ci. Mooy li may wax ne ñim jamonoon teel ñëpp fexe nañ bañ jël seen alal jox Cheikh Ibra, ndax marché yi mu daan diiwaan ak ci tefes yu géej yeeg ak ci gaar yi ngir di dimbali nit ñi ak di fexe ba lii du liy bàyyikoo ci nit ñi di tàbb ci loxoom mu ko jotali Cheikh Ibra. Kon fexe na ba kum jamonoon teel jox nga sa alal Cheikh Ibra. Noonu la jamonoon teeg mbooleem boroom xam-xam yi fi ne woon gannaaw jamono jooju, wala tuut tànk yi doon gëstu ci yoon wi. Bëri na ci ñooñ duñ wax mukk ba daaneel te tuxalewuñ ci moom. Mën naa ci lim ñu bari du ko jar. Kon tuddkatu Yàlla it ak jànkati xasida it loolu mu feeñ ci ñoom. Kon soo fi teewee te wax ne bokk na ci ku daan yeewoo ci kër gi, nga jël lenn ci ay eeram di ca barkeelu, tey ñu dem ba woo la ci bis bi nga ñëw tudd fi Yàlla lu toll nii, loolu dañ lay sant bu baax di la gërëm, di ñaan ki nga ko defal man nag fay, Yàlla na la fay. Noonu xam nañ ne li nga def fii loolu ngay def ci mboolem buntu kër Cheikh Ibra yi, ndax maa ngi la gën a miine ci kër sunu bàjjen bu baax. Xam nga ne saa su ne buy taxawal dara daf may woolu, ma fekk ko fa ba tey, muy soxna Rama Mbay moom soxna moom mu Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, falaa ko gën a miine, muy Ndakaaru muy fu mu mën a doon. Kon lii defoo ko fii rek, kër Cheikh Ibra yépp nga ko commencé def, kon Yàlla nañ ci am ndam. Noo ngi sant bu baax nag mbooloo mi fi teew, waaye di ci jiital nag daayira soppay maam Cheikh Ndaw yi nga xam ne damay faral di wax ne pëstéef ba nekkoon ci seen maam rek moo ne fi ñoom, ndax bañ ko formé ba léegi yàggul, waaye daayira yi fi am ay at, ay fukki at ak lu topp, Seere naa ne lépp luñ jëf, ñoom jëf nañ lu ne toll wala lu ko raw, te mën naa leen ne su amee at ci la yem. Kon loolu pas-pas la. Cheikh Ibra nag dafa wax ne kuñ dimbali nga mën loo mënutoon. Nee na jaajëf moom gàtt na, waaye ku jëfu dara doo ko dégg. Kon sëñ bi nee na jaa ngeen jëfati ci seen pas-pas ak ci seenub yëngu ak teraange yi ngeen fi indi ngir jëmmi maam Cheikh Ndaw rekk tax. Waaye di ci teg itam daayira Xidmatul Xadim bi nekk Ndakaaru Asalem, muy waa kër Serif Assane Ndaw. Ñooñu damay faral di wax ne ñoom daanaka ñoo mujj jotaay bi, muy daayira soppey maam Cheikh Ndaw yi, daayira kër gi gi nekk ñu nekk Touba ak Njaareem ba Ndakaaru, ndax ay section la, am na Touba, am Njaareem, am Dakar, ak daayira Asalem bi nga xam ne mooy daayira Xidmatul Xadim. Ñaari daayira yi moom daayira kër gi la, te tey wane nañ seen pas-pas, ndax fi lañ fanaan ba bët set, ña nga nee toog. Di ci jiital Mamadou Diallo nga xam ne mooy jëwrin ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi yépp. Di leen ziar bu baax a baax itam ci taxawaay bi, rafet na, lépp rafet na. Day wane ne kenn rek lañ bokk te mënuñu koo séddoo, muy sun maam ji nga xam ne li ko Cheikh Ibra defaloon daf na fàng nëbb ko. Kon noo ngi leen di sant bu baax, gannaaw buñ santee daayira soppe yi, muy soppe yi maam Cheikh Ndaw yi ak daayira Xidmatul Xaddim, ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen jaajëfal. Di wax ne bis bi am na ñoo xam ne ñi ngi bàyyi ko fu ne ñëw ci bis bi. Ay xam naa du ñëpp leen di man di xàmmi, waaye ñi fi teew bëri na nag. Te am na ñooñ communication rek ci lañ ko déggee ñëw, ndax maa ngi fiy nuyoo ñoo xam ne ngumba lañ jóge te dañ koo seetaan wala ñu dégg ko ci rajo rek bàyyi ko ngumba ñëw ba fii ngir bis bi. Am na ñoo xam Ndakaaru lañ jóge ñëw ziar delluwaat, te bis bee tax ñu ñëw fi. Noo ngi ci ziar bu baax waa daayira, waa groupe Kennal Borom Touba, groupe Kennal Serigne Touba. Daanaka bu ñu ci tuddee sëñ Mamadou Ndoye Diagne, tudd nañ mbooleem Cheikh Baye Fall ñaan ak ñoom ñëpp ñëw nañ fi dem, ak waa daaree Nay Neex Fall nekk Pikine, ñoom sëñ Ahmadou Ndiaye ñëw na fi dem, moom walaru sëriñ bi la bu yàgg ak mbooloo mi. Ah waaw, waa Lamp Fall Bernde, sëñ Lamp nee na ñëw nañ fi, ñoom ñëpp ñëw nañ fi. Waa lycée bu Jurbel bi itam ñoom it dañoo amoon ay cant démb, moo tax sax, waaye démb da jaar naa ba ziar, ndax bokkoon naa ci ñi leen waroon a waxtaanal, waaye bis bee tax dem naa ba ziar. Waaye ñi ngi yëkkati kàddu yi ziar ak cant di ko jëmale ci sëriñ bi ak jëwriñ yi. Waaye waa lycée bu defe naa bu kër sëñ Mbay Sarr ñoom it yegsi nañ. Waaw, université kër sëñ Mbay Sarr, waaw, ñoom yegsi nañ. Waaye waa lycée bu Jurbel bi bu mag bi ñoom ñoo sëñ Màgget ak murit yooyu ñu fa ne, ñoom ñoo amoon yéene teew si, waaye xataay bi ak démb seen bis bee tax. Kon noo ngi waa ONG Ngunda, waaw kay, ñoom it fàttewuñ leen, ñoom ñëw nañ, ñu ci bëri. Defe naa soxna Inda ñoom ak soxna Wali moom ci la bokk. Defe naa ñoom ñoo fi teewal mboolem jëwriñ ak sëñ Làmp Mbooj ak gaa yi ñëw nañ. Kon day wone ne ñu bëri ñëw nañ ci bis bi. Kon loolu ak cant la. Jotaay bi du yàgg ndax sëriñ bi toogaay bi yàgg na, waaye daal li lu gàtt liñ ciy dolli daal moom mooy di leen dollee santaat bu baax, tey wax ne nañ gën a yokkaat sunu pas-pas, sunu pëseef ci ki ñuy liggéeyal, ndax borom pëseef la woon, noonu dund noonu moom fekkuñu ko fi. Waaw, waaye nag nanguwuñ ñi ko gisoon ëpp ñu xam-xam ci moom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ngay dégg ñu ciy nettali ñëpp kenn jamono teewut ak moom. Fi ne nii ku la dàq nettali xaddis gisul yonent bi. Sëñ Tuubaa nee na ji ngay dégg nit ñi di wax fu ne ñu lu ne ñu leen ko defal ci àddina yi teguñu bët Sëñ Tuubaa. Am na ci ñooñ sax lañ ca am amuñu ko ca, ndax bu ñun gis nañ ko gis ko Sëñ Tuubaa yar. Am na ci ñooñ nag ci téere yi lañ daan di nettali. Moo tax may faral di wax ne du ma weddi li ma teg sama bët di gëm lu ma gisul, ndax lu mu gàtt gàtt sëñ Thierno Diouf Lambaye moom waxtu 9h ci guddi fàttaliku naa ñetti yoon yu ma ko jox loxo, mu ne ma nëgg ni si laa nuyu sëñ Tuubaa ci njariñ, te la ko sëñ Tuubaa nettali lépp wax na ma ko te fàttewuma ci dara. Kon xaj nettali yàgg na fi. Kon ñuy wax ne comme que sun maam ji fekk ñu ko fi it, te li ñu wax ci moom doy nañu, te wóor na ma ne luñ ñu wax ci moom am na luñ ba, ndax du léppam lañ mën a wax. Kon lañ cay teg noonu mooy àndandoo am pas-pas ak pëseef ci liggéeyal ko ba lim fi ba ñu bokk ci ña koy sàmmal, ndax moom day lii la fi ba Jëfe ndigal, bàyyi tere, boole ak bokk jariñ nit ñi. Man gëm naa ne képp koo gis mu bokk ci moom na day lore. Man gëm naa ne maanaam nanguwuma la muy loree mu ba mu jëlee ko ci moom, mu jëlee ko ci maam sax, ndax jariñe laa ëppoon lu ma doon dégg ci moom ci lore. Jariñe laa ëpp ci lu ma dégg ci moom ci lore. Kum masa dajal jamono jariñ na la. Kum masa dajal jamono jariñ na la. Ku ko masa tëg bët sa aajo faju na. Am na ñooñ waxuma la gis ko, waaye waxtaan ci moom képp dañ ciy jaaree sax fas ci liñ bëgg mu sotti. Déglu waxtaanam rek fas ci liñ bëgg mu sotti, waxantuma laa nga gis jëmmam sax bay saafonteeg moom. Kon moom daawut lore, da daan jariñe. Loolee nag ñun ñi nga xam ne tey dañu fee ba nuy ay sët, ndax ñi ma ko sañ a wax laa koy wax, mooy ñi nga xam ne maa ngi ñoom noo bokk kër gi, ndax kenn ku ci nekk da nga cee sëtu, ñooñu laa sañ a waxal. Nun nañ yokkaat sunu pas-pas, yokkaat sunu pëseef, jël sunu bët teg ko ñii nga xam ne ñooy suñuy wayjur, te fa leen la leen seen baay bàyyee woon, ñu da ko sàmm ba tey, te dara sànku. Man jamonoy xelkoom laa fàttaliku, sëñ Modou Aminta laa jamonoon teel, waaye xelkoom yi ñu daan dem ak teel gi ñu daan teel a jóg, ak bu ndigal bàyyikoo ci kër Cheikh Ibra, ci kër sëñ Bamba ñëw ci kër Cheikh Ibra, kër maam Cheikh Ndaw bokk na ci ñiy njëkk a jot ndigal li. Ca laa xame ne fa seen bàyyi tegoon tànkam lañ teg, ndax bu fekkoonte ne bii deltu nañ dara gannaaw ca la leen seen bàyyee woon, ndigal du bàyyikoo kër sëñ Touba ñu bokk ci ñi koy njëkk a jot. Te man na maa waat ne ndigal bàyyikoo na kër sëñ Touba ñëw kër Cheikh Ibra Fall, nu bokk ci ñi koy yëg njëkk a yëg sax ci ko sant Fall. Loolu am naa ci firnde man, ñu bokk ci ñi koy njëkk a yëg ci ko sant Fall. Kon te kenn du ñu njëkk a xëy, kenn du ñu mujjee wàcc. Lépp lu ñuy jëf tamit, ñi nga xam ñooy ay jëwrinam jiital leen tamit, kenn mënu leen ci waaru. Bañ na ko ba ci ñi jiite organisation bi ci la ñuy bokk. Loolu moom am ngeen ci firnde. Te it amul bis bu ñuy woote ndigal kenn sañ a dem fenn mbaa di door na ne ci sa yitte feek ndigal la jeexut, te kenn di leen joxal dépasse seen kër. Kon loola sàmm la leen seen bàyyi bàyyee moo tax ñu man loola. Suñ ca yaafuusoon dara duñ ko man. Kon nag Cheikh Ibra nee na kuñ dimbali nga mën loo mënutoon, waaye liñ am yàlla nañ ko xam, te buñ ko xamee yàlla nañ ko jariñoo, ndax li gën lañ yor. Gis nga, mën ngaa doon jullit, waxoon naa ko fi, mën ngaa bañ a doon jullit, ñu fexe ba nga tuub doon jullit. Ci biir jullit gi it ñu fexe ba nga jébbalu doon murit, nga am pas-pas nag pëseef ci biir murit gi, bañ di la wooyee Baay Faal. Waaye laaj naa leen, ku génn ak Baay Faal looy doon? Yépp waaw. Kon Baay Faal mooy li gën. Moo tax sëñ Mor Mbay Cissé na woon murit mooy ku yàlla nam ma jéggal, Baay Faal mooy ku yàlla jéggal ba noppi. Murit mooy koo xam ne yàlla nee na ku leen murit laa, man ki ma ko wax nee na maa ko nuyu jox ko loxo, mu ne ma ku ngeen dajee mu ne leen murit laa, na ngeen xam ne ku yàlla nam ma jéggal képp la. Waaye képp ku ngeen dajee mu ne leen Baay Faal laa, na ngeen xam ne ku yàlla jéggal ba noppi la. Kon kay Baay Faal, Baay Faal, ndax fi ne koo dajal ci kilifa yi mu ne la man sëñ Abibu mu sëñ Fallu moo ma mujjee wax barki démb na ma yor naa photo Cheikh Ibra Fall boo xam sama saal laa ko teg, sëñ Abibu moo ma ko wax te ci télévision laay wax. Nee na ma photo bi doyewu ma ko dara lu may saa bu ma xëyee dinaa ñëw ba ci wetu photo bi, photo Cheikh Ibra bi ma jàkkaloon na ko Cheikh Ibra Fall naam Fall, bëgg nga bëgg sëñ Tuubaa, yàlla nag ma ko wàll. Billaahi sëñ Abibu moo ma ko wax. Nee na ma loolu rek laa doyee photo bi sama saal, saa bu ma xëyee daal dinaa ñëw taxaw ci wetam na ko Fall yaram, bëgg nga bëgg sëñ Tuubaa, yàlla nag ma ko wàll. Te kooku surtout sëñ Falloo ko jur, moom moo ma ko nettali. Kon moo raw ci ñépp, ndax raw gi mooy kenn gënu koo bëgg sëñ Tuubaa. Bëgg sëñ Tuubaa bu tuddewu ko doom, bëgg sëñ Tuubaa ba daw ko gàntal, bëgg sëñ Tuubaa bu mos a dëkk ak moom ci genn kër, bëgg sëñ Tuubaa ba ko daan dànd, bëgg sëñ Tuubaa ba bu ko gisee du dootu dégg, dootu gis, dootu xam dara. Kon loola la sunu maam ji royee loola ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ci ñàkk am sago ci Cheikh Ibrahima Fall. Lépp lu mas a def ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall la koy defee. Ku ko masaana xam-xam ne doolee Cheikh bi ci lay dox. Doolee Cheikh Ibra ji da cee doxo doxo dox ba kilifa yi Mbàkke Mbàkke yi sax Am fu ñu ko tegoon ci worma ak cër bu ñu ko joxoon, ba pare daan ko teral guddeeg bëccëg, daan am tamit yoo xam ne dañ ko daan sàkku ci jëmmam ji, mu leen ko daan laabire ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Jaxasoog Cheikh Ibrahima Fall la defoon. Loolu nañ ko royee ci moom. Su ko defee nag ñu yokk kon pas-pas bi te gën a xam fi ñuy teg suñu tànk, boole jëmm yi mu nekk benn, te xam ne dañoo bokk luñ mënta séddoo muy kër gi. Ndax fi ne 2000 bu ko fukki nit bokkoon, kenn ku ne daggu morso téye, bu jaayee du jar. Am na loolu dee su ko séddoo, dañ koy bokk. Te lii ñu am moo ci raw, du lu ñuy séddoo, lu ñuy bokk la. Kon nañ ko bokk ba ëllëg nu teew ci kanamu sunu maam ja, lu mu am ci Cheikh Ibra Fall sédduñu ca. Te bokk na ci li sëñ bi daan wax ci ay waxam, booloo la daan santaane. Bu ngeen booloo nekk benn, lu ngeen dogu ma fekk leen ca, daana ko wax. Te ku ne xam ne ne mbooloo la Yàlla bëgg, mbooloo la Serigne Touba bëgg, mbooloo la Cheikh Ibra Fall bëgg, mboolem ñi fi nekkoon ñëpp tam mbooloo lañ bëgg. Ndax ku ne xam ne ne sax ku jàng taarix xam ne julli mbooloo moo ëpp tuyaaba sax ci julli kenn. Kon mbooloo mooy lépp. Kon nañ boole xol yi, soppante, bëggante, wóolante. Nit ñi nag bokkuñu, ndax wolof nee na kuy sàmm 100 xar mën ngaa yor wenn yat, waaye kuy sàmm 100 nit, nit ku nekk ku yatam. Waaye sëñ Modou Aminta Fall daa waxoon ne nit ki bu fekkee moom lim am la lay jox it, yow jox ko li nga am rek. Nee na nit ku ne, sëñ Modou Aminta ne kenn ku ne li nga am ngay joxe, waaye nee na yow it fexeel ba delloo, ba jox ko li nga am. Kon nit ki bu ñëwee di la jox loo xam ne donte ne sax du sëb cër yow, waaye comme que moom la am, yow delloo ko li nga ko am. Waaw, nee na ñaar ñoo gis ñu jàppante, kañ yar moo tooñ. Kon te ñun nag loolu daluñu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax seytaane moom bu la ci kenn nax, la ma am taala waxoon rek. Nee na auzu billahi mina seytaan rajim daal, ku ko masaan a wax ci Seera Fall mu ne la du la ci musal. Auzu billahi mina seytaan rajim boo ko waxee mu ne laa doom looy def, nga ne ko damay musu seytaan, mu naa doom mu cëggoo ci de. Maam taala moo ko nettali de. Nee mu ne ko Fall nan la ñuy def bu mucc ca? Mu ne ma da ngay dem fa mu toxoo nga sanc fa. Ma ne ko seytaane fa mu toxoo? Mu ne ma ndigal toxoo na fa te dootu fa dellu. Boo demee ci ndigal nga sanc fa, seytaane dootu du la fa fekk. Te ku ne xam na ne seytaane daw ndigalal sama borom moo ko yóbbee lim nekkee. Waaw. Sëñ Tuubaa nag nee na Yàlla sant naa sama borom ndax ñi ànd ak mën te dëggal ñëpp Yàlla musal leen ci seytaane. Am na ñooñ nag dañuy def dara teg ko ci seen bakkan ba pare naan seytaane ma ko yóbbee wala nangam, te loolu dañ koy xam nag. Gis nga kii ku ko topp moom, kii ku ko topp dalay sànk, ndax saa su ne dalay jëmale ci lu ko neex, di la jëmale ci ay ñall, di la jëmale ci fu tegul. Kii moom du dara. Bakkan boo gisee Cheikh Ibra lim am mu am ko, daa tere not bakkanam teg fële, jublu boromam. Bëgg sa bakkan nag muy bëgg lu neex ak bëgg Yàlla mënta àndandoo moom. Moom faw da ngay bàyyi li bàyyi def dara rek, waaye mënoo jàppandoo ñaari moom, loolu mënta nekk. Xol moom kenn ci lenn cay sax, waaye lee mënu cee sax, caaxaan sax ca, nangam sax ca, nangam sax ca, loolu mënta sotti. Kon nañ jël suñu xol bi noo ko ñàpp ci ki am, jox ko ko ba mu jeex takk, déglu ndigal, bàyyi ay tere. Koo fi gis nag mu raw ci yoon wi, bu ko laaj. Cheikh Ibra Fall nee na waruma ak màggal ku la ko ëppale ci Sëñ Tuubaa moo la raw. Bu ko def, bu ko sax def moroom. Boo gisee fi ne tey ñu bari di toog di wax, dañoo dem ba mënatuñoo tekkiwuñ, xamatuñ li ñuy def. Gis nañ ne mënuñoo waxtaan ci baas sax bu mu yëngu, parce que gëmuñu yoon wi, gëmuñu nettali yi, gëmuñu mag ñi, mënuñoo yëngal kenn. Da ngay gis ñu dajee ku mel ne kenn ci waxtaankat yi, mu riiral baas bi, addi yi génn, mbaa ñu may ko oto wala kër. Su ko defee mu génn naan ay daanu gars yi, ay daanukat lañ quoi, bu ñu toogee di nettali nangam ak naan xisa sàngam nangam, fekk na moom daa mënta yëngal kenn. Te daanu moom kenn mënu ko génn ci yoon. Yoon wi moom joxe moo fi may dara, wax mayewu fi dara. Cheikh Fall nee na kër gi dañ fi jëf ba raw, waaye kenn du fa wax ba raw. Wax mayewu dara, jëfa fi may dara. Ndax sun maam ji lim am jëfa ko ko may. Ñun xam nañ ne daje na ma, xam naa ñu ko xam, ñoo xam ne wax nañ ne liñ daan gis mu ko daan yor ci alal, bu ko neexoon ci ay pale lay dëkk. Te këram yaa ngi nii ngay gis. Te bu ko neexoon ci ay pale lay dëkk, ndax lim daan yor ci alal. Ñim fi jariñ ci ñoo xam ne tey ay milliards ci lañ bóof, te barke Cheikh Ibra Fall moo tax ñu am ko, kenn xamul nu mu toll. Man am naa ci firnde man. Yaa ngi dégg? Te tey jii kenn gisu ko muy yëkkati mbaa muy tabax wala dara. Kon lam amoon da ko joxoon Cheikh Ibra, soxlaatu ko. Àddinaa ko taxutoon a jóg, ndax àddina du dara.
Te ci lañ topp di dox, di daw, di daw, di daw, te amul solo. Cheikh Ibra Fall, sëñ Muntaxa nu waxoon nañu àddina bu leen ko lebal dara ndax amul lum leen faye. Billaahi, nee na àddina bu leen ko lebal dara ndax amul lum leen faye. Daat nanu lu leen di waay di jaay, lu leen waay di jaay ci àddina lu dul Yàlla ak sëriñ bi. Déglul sëñ Muntaxa, lu leen di waay di jaay lu dul Yàlla ak sëriñ bi, da ngeen ko ko yéene, waaye bu ngeen génnee da ngeen ko yërëm. Loolu la ñu wax de, lu leen man di jaay lu dul Yàlla ak sëriñ bi, da ngeen ko ko yéene, waaye bu ngeen génnee da ngeen ko yërëm. Sëñ Moustapha Saliou, fekke naa bis mu ne ñun li tax waruñoo daw di toppi buur mooy li buur am am nañ ko. Benn, ñi ngi war oto yi buur di war, te yéen xam ngeen loolu, ndax limousine ak oto yi seer yi yëpp mbàkk mbaay kay ko fi war. Am na ci yooyu dañ koy war te président sax amu ko. Kon ñi nga war oto yi buur di war, di tëdd fu buur di tëdd, di lekk li buur di lekk, te kuy rey buur tegginu. Déglul bu baax, ñi ngi tëdd fi buur di tëdd, di war oto yi buur di war, di lekk li buur di lekk, te kuy rey buur tegginu. Kon li sëñ Touba am moo ëpp nguur, ndax nguur gii liñ yor sëñ Touba liñ ko jox, su ko soxla woon téye ko, comme neex nag boo jotee nga war, waaye bu ko soxla woon téye ko de. Kon te ku ci jàqi Touba ngay wuti, koo ci gis mu jàqi tey Touba lay wuti. Kon lu ñor du nguurug àddina du dara, nguurug ëllëg moo ëpp solo. Am fee dara loo xam ne bu ëllëgee ay njënd lay doon. Borom kër gii fële la doon fàggu, fàggutoon fii. Bu doon fàggu fii da ngeen koy fekk ay mu yor lu dul jeex, waaye fàggut bawu fi dara. Cheikh Ibra Fall moom doon roy 450 la fi ba ci xaalis, 90 dërëm. Bàyyi am ni ña nga ma ko wax fa gébb, nee na ma ci sama loxol bàyyi Cheikh ñang la tege, maa ko fekk gébb, mu ne ma sama pooj bii fii sama pooju bàyyi ci la Cheikh Fall wàcc liggéey, ci la ñegenaay wàcc liggéey. 450 la fi ba borom kër gi boobu fi dara lu ñuy doon. Kon denc ñu woon te Cheikh Ibrahima moo woon li leen Yàlla jox, jox leen ko sëñ Bamba, ndax loo joxul sëñ Bamba dana xewi, te bu xewee koo ko jox du ko jël. Nee na wërsëg ñaari baat képp la, muy wër ay sëg. Déglul, wërsëg gii Cheikh Ibra Fall nee na wër ay sëg la. Nee nit bu faatoo ay bokkam wër ko, ay jegeñaalem, ñu wax lu baax ci yow, ñaanal la. Cheikh Ibra Fall nee lañ lay bàyyee ca bàmmeel ba moom nga moom, waaye la ci kër gi ñu koy waaj a doon sa yoon nekku ca, te luñ ci jëf ñu yónnee la ko. Xam nga lan la, dafa am loolu gor du ko def, waaye buntu jaar ah jaar am buntu yoo jaar am xaalis, ku ne xam na ne du problème, te ñii ñeen ci média xam nañ loolu. Taxaw fii léegi dëbbal benn waaye wala wax ko dara, yëkkati ko léegi mbaa siiwal ko wala def nangam, mu xëy may la oto mbaa tabaxal la kër wala yóbbu la feneen fen, du dara. Waaye ñun duñ tagg ku du Cheikh Fall. Wallahi asim ne li may wax nii am na ñu ne ci jotaay bi xam nañ ci dara, te xam nañ ki may wax. Li ma proposé su ma ko nangu woon moo ëpp fuuf laa la wax de, lañ may jox Lamp Fall mat na ko ñeent par weer, ñeent, te kenn musuma ko defu. Defe woon naa ne mus du ma am salaire bu toll noonu ci àddina, waaye wallahi asim ne ñàkk a bokkaale Cheikh Ibra Fall ak kenn moo tax ma gett ko, barke Serigne Touba. Billaahi wallaahi wa taala, am na ñu toog fii ci jotaay xam nañ li may wax, dund nañ ko. Man duma ko rax, damaa jeng ba ñëpp xam ne gëw ma ku du Cheikh Ibra Fall, lijjantiwuma keneen. Te it feeg mi ngi woote ma koy wuy ba géej gi des wala. Loolu nag boo xawuma ko ngir dara, dama koo wax ngir nu xam ki ñu am mooy kan. Koo xam ne sa maam ceddo la woon, bi muy jébbalu Sëñ Tuubaa ay jaaro yu nopp la teg ak ay lam, lu ci bëri bàyyi taal ndaw ma ko nettali, ceddo la woon. Bu du woon ak Cheikh Ibra Fall ñun xamuñu fu ñu jëm. Lu nekk suñuy maam def na ko, tas na dëkk, lu ne def nañ ko, fal yi ay buur ak loolu moo doonoon yitteem. Cheikh Ibra, sëñ Cheikh Ibra Fall defal ko ba mu am doom joo xam ku mu saaga ndey sa aajo faju. Kon ñun suñ boolee Cheikh Ibra Fall ak nit yi àddina yi gorewuñ, gorewuñ. Wax dama koy wax Aline Badara Ndim, ñun kenn mënuñoo jënd, barki Cheikh Ibra Fall. Journaliste ak maanaam politicien ak nitu àddina, commerçant ak yépp dañuy ñëw di proposer, duñ woon a kudu Cheikh Ibra, duñ tudd, duñ fa tudd kudu Cheikh Ibra Fall. Te li gars yi def mën nañ ko, buñ neexee def ko, buñ paree delluwaat fañ ne woon. Mën nañ koo def ngir seenu làmmiñ, ngir bëgg xaalis, mais xol bu fekk na Cheikh Ibra ngi ci, waaye duñ ko def. Barki Cheikh Ibra Fall, sëñ Cheikh jëm ma waxoon, moo ma wax ne ma ñi leen war a jëfal Cheikh Ibra Fall leen di tàggat ñu ñëw jëfal leen, te kenn mënu ci dara. Moo ma ko wax, moom moo ma wax ne ma ñi leen war a defal Cheikh Ibra Fall leen di tàggat, te man te firnde li ñi toog fii xam nañ ci dara. Teewlu kàddu yi sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Yéen mbokk yi ma bokkal sëñ ci àndaw tan toog fi te ginnaawam Yàlla ak jëmmi Cheikh Ibra ak jëmmi sëñ Cheikh Ndaw moo tax ngeen toog fii ci toog yi nu yar ak teggin ni ma bëggee rek ngeen jëfe, ndax moo am solo.
Dafa am loo xam ne nii lu may doon seet di ko teqamtal ci yéen, bëgg rek ngeen booloo doon benn. Kenn ku ne na nga demee ak sa moroom xam nga ko, cër ba nga ko war a jox itam jox ko ko, doon benn. La ca tegu mooy fonk le ma ndigalal Cheikh Ibra Fall luy jógee kër Sëñ Cheikh Jëmb di wàcc ci kër gi, moom rek am solo. Daanaka ñàkk a bëgg Sëñ Cheikh Ndaw ba ca mbirum àdduna, loole la ma wàll. Àdduna man seetuma ci lenn loo xamee ne nii lu fi am solo la lu dul jëfe ndigal, ndax mooy dimbale. Kon ni ma gisee, wax dëgg Yàlla, sama xol sedd na guy. Mën naa seere seen maam itam ne ni ngeen ko bëggee, moom ni mu ko bëggee, defe ngeen noonu. Li may dogu daal mooy ànd ak yi ngeen ànd, joxlante cër, Yàlla na yàgg ci yéen lool. Bisamit nga jël ko boole koog ñépp ñoo bokkal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, nga yëkkati bisam jox leen ko. Loolu itam bokk na ci li may digle, ndax làmp saa bu ñëwee ci man ne ma diw ak diw ak diw, dama ko ne la ma la ca yokkal de mooy àdduna gi ñu nekk, maanaam bu fekkoon ne mënoon koo jotalee bisab Sëñ Cheikh Ndaw ñëpp, ndax ñëpp ñëpp li ma wax naa ko sax ci rajo bi, moom dafa amoon ñëpp, ñëpp amoon ko, moo dimbale ñëpp, kenn ku ci ne dimbale la ndimbalal secret loolu biir loo xam ne ni doo ko wax te mooy wéy ci yow ba tey. Ci mbakki mbakki yi léeg-léeg ma daj, léeg-léeg ma kilifa dab ma wala mu téléphoné ma ne ma sa ndimbalal bàyyi la day bëgg naa man nga defal ma ci lu ci bari daal. Ko la ca tegu mooy sa liggéey bi nga xam ne mooy liggéey ci làmp li gën a woyofal sama dem ak sama dikk, wax dëgg Yàlla, te lu ma bëgg lu ne ñu fekk ma ko fii. Loolu moom seere si moom leer na ci man naa ñi daal. Kon nag maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di leen tàbbal ci, boole leen ci seen ruu yi ak seen man yi ak seen doole yi ak seen kàttan yëpp. Moo kalaame leen nag Sëñ Cheikh Ndaw mu defal leen ko. Bu ngeen fi jógee daal, kenn ku ne la nga bëgg, Yàlla na la Sëñ Cheikh Ndaw dab sa ginnaaw ak sa kanam, defal la ca la nga bëgg bu baax. Moom mi wax dëgg Yàlla, li mu njëkk, li mu mujj jàng moo ma yëngal sax ci wana wi, muy bàcc ji. Kenn la woon koo xam ne ni moom ni sëriñ di bëgg ab taalibe noonu la ma bëggee. Mos naa sikkaral Sëñ Cheikh Roqaya fii ba mu daanu, ba mu yëkkati forog jox ma ko. Ba mu yëkkatee forog ba jox ma ko, ne su si ma gis benn taalibe boo xamee ne nii dafa bëggoon a wàcc ci sama kanam ca liggéey bale ca kër gu mag. Man lem forog boobee ko Sëñ Cheikh joxoon, jox ko ko, ne ko gegenoo ko, boo gegenoo nga joxal ma ko diw, ndax moom daanaka lim dese ci àdduna daanaka bareetut. Ba mu xëyee la ko lem jox ko, matul 24 heures, ma dégg ne wàcc na liggéey. Ma ne ko kon kii mën naa continuer ak liggéey, mën naa continuer ak dundam daal. Bunt boobu nag laa ci ñëw ak yéen. Lu ma leen wax ci garanti seen ruu yi rek mën naa nekk, ndax jëmmi ki tax ma di ko def moom kàttanam mate na ko. Maa ngi sant bu baax daal, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax, Di ñaan seen roo yi itam garanté wu wax na ma leen ko daan defee rek, ndax saa bu moo ko mosaan wax sëñ bi suturaal ma daal bu baax a baax a baax. Kenn ku ne la ci sëb dënn ak la nga bëgg, Yàlla na ci sëñ Cheikh Ndaw dawal dawal. Ko ne it maa ngi leen di ñaanal fi ñu bëgg a yeggaleel seen maam ci sant ko, cant googu Yàlla na ko seen maam jël delloo ko ci ñoom ñi bu baax a baax. Dama yàgg koo seere bu baax a baax. Nii ñu ko defee itam sama xol sedd na guy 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 guy, ndax boo gisee yënguma ci kii bi, ndax dama leen doon seetaan ba xam ndax sama ginnaaw ak fatu, ndax dana leen bàyyee seen booloo ak seen déggoo ak toppante gi ba seen kër maam gi lim nu bàyyee woon ñun ñii di doomam yàquñu ci dara. Ñoom itam seeni sama ginnaaw duñ ko yàq, ndax moom faat fokk faatu am moom nag. Kon doole sant bu baax Yàlla, sant Yàlla bu baax rek.
Looy xalaat mbaa nga koy def, na nga ci waxtaan ak sa baay am ni loolu ba muy dund la ma ko wax. Ba muy dundi la képp koo xam ne wax naa dara ci Baye Cheikh ba mu ñor ko, mu jóg ne day wëri Baye Cheikh Ndaw, duma ko jaarale fenn, ci sa jëmm ji laa koy indi. Ndax tey buñ bindoon leetar adressé ci Baye Cheikh Ndaw, kenn sañu koo teppi ko du yow. Doon gone nag du tee xam li xew. Loolu moo sabab loolu. Bërëb bee nag lépp loo xam ne nit a ngi ko yëkkati di ko jëf ci yow, du nun, du Lamp Fall, du communication, du dara. Sa bàyyi ko liggéey nga war koo jariñoo te tàmbali ko. Gëm naa ne lim liggéeyal Cheikh Ibra Fall lépp dana toog sottee fi sa say loxo, da nga fi yàgg, da nga wér. Loolu la.
Baax na jéem.
Dañ tàllal ñu def ñaan. Na ñëpp wax amin. Ak Bichri TV, télévision bi wër na àdduna nag, fi ne Amérique ak fu ñu waay toll dañ leen di seetaan. Ñoom jàmbaar lañ lool. Directeur bi sax sunu wóllare la, ndax ci Lamp Fall newoon ci ñun. Yàlla dogal tey mu dem ba jiite liggéey bi. Waaw, sëñ góoram mi it ñu bokk koñ bi, te saa bu ma soxlaa dara ci ñoom, su ma ko waxee njaatige la sax, daf naan ma yow góor moom sa waay la, yàgg ngeen. Moo tax mu ñëw ngir jëmmi Cheikh Ibra Fall rek ak Baye Cheikh. Waaw, maanaam mbir la moo xam ne tey luñ jël rek balaa bët a set àddina bépp jot ci.
Waaw, ma kalaame leen ak sëñ bi rek.
Nee na mu kalaame leen ak sëñ bi. Jërëjëf.
Li mu bëgg ñu am.
Waaw kay, li ngeen bëgg ngeen am ko. Kon na ñëpp tàllal te wax amin.
Dénk naa leen Yàlla ak Sëñ Tuubaa ak moom Cheikh dimbal ak yërmande sëñ bi képp koo xam ne ab taalibe nga te na ñëw fi loo bëgg, Yàlla na ci sëñ Cheikh Ndaw dabale ci kàttanu Sëñ Tuubaa moom Cheikh dimbal ak yërmande sëñ dëgëral seen jigéen ñi nag bu baax a baax.
Waaw.
Illallah, jug leen taxaw ci kaw ñu màggal maam Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tala Cheikh Bamba duggee géej, la ilaha illallah. Tala Cheikh Bamba génnee géej, la ilaha illallah. Def leen nii nu màggal maam Cheikh Ndaw.